الواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله.
Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar sayyidina wa mawlana wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki daara ji, assalaamu aleykum. Del si seen émission Nourou Zaman tey ci altine ji di 21 avril 2025 ci numéro 372, di 22 fan ci weeru shawwal, weeru kori 1446 ci gàddaay gi. Tey nag dañuy jëm ci waxtaane xaj, ndax ba fa bokk ci ponk yi nga xam ni ponki lislaam la te ñu ngi koy waajal. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ne yaa ngi wàcc jëm penku, yal na Yàlla defal la tawfiq nga dem ci jàmm, ginnaaw boo bàyyee jàmm sa gannaaw, egg ci jàmm, joxe say farata ci jàmm, delsi ci jàmm, fekkaat jàmm. Ñi bëgg a dem ñépp, yal na Yàlla defal leen ko, mottali ko. Ñi demagul, yal na nu dem bi jaahi Sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk juróomeelu ponk ci lislaam. Ponk yi lislaam yi, benn boo ci mënta defoo ko rekk, soxlaatul ngay def la ya ca des, Yàlla soxlawul. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Ba ca jiitu mooy shahaadatu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan Rasulullah. Ginnaaw boo nangule Yàlla, gëm Yàlla ni mooy buur bi la bind, sàkk la, wàccale ci kaw suuf rekk ngir nga jaamu ko, boobu mooy bi ci jiitu. Dëggal gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla ko yónni, ndawam la ak mboolem yonent yi fi jiitu woon. Loolu mooy li nga xam ni mooy li lay dugal ci diiney lislaam. Ñaareel bi mooy taxawal julli, saxoo ko, di ko def ca waxtu ya ni ko Yàlla santaane akub yonentam. Julli nag mu doon loo xam ni du la wàcc mukk fileek sa ruux gi mi ngi ci sa jëmm ji. Donte danga feebar, du tax julli wàcc la. Na nga ko mëne ci julli ga rekk ca feebar ba, noonu nga koy defe. Julli moom du la wàcc fileek yaa ngi ànd ak sa xel, yaa ngi ànd ak sa sago. Su ko defee nag muy ponk boo xam ni moo jiitu ci nga war a jëf. Julli mooy ñaareel bi. Ba ko ñetteel mooy joxe azaka ci alal ji la Yàlla dénk, wërsëgal la ko, nga dindi ci cof si as xaaj soo xam ni danga koy jagleel way néew ji doole yi at mu jot, ci ki nga xam ni alalam mat na nisaab. Ba ko ñeenteel mooy woor weeru koor ci ki nga xam ni dafa wér te fekk fi weeru koor. Bu ko defee, bu nekkul ci tukki, feebarul, farata la ci jullit bi mu def ko. Bu dee ki feebar, su wéree dana ko fay. Bu dee ki tukki la, bu ñibbisee dana ko fay. Boobu mooy ñeenteelu ponk bi ci lislaam. Juróomeel bi nag mooy bi ñuy fas yéene waxtaane, mooy xaj, muy xaj néegab Yàlla bi subhanahu wa taala.
Yàlla borom bi subhanahu wa taala farataal ko ni mu farataale julli ak koor ak azaka. Waaye man istataa ilayhi sabilan, benn yoon bi mooy farata ci sëg dund, yow mi ko mën attan ko. Boo defee beneen it booba xëy na day doon naafila, waaye daal benn daal mooy farata gi. Bu ko defee nag yow mi nga xam ni yaa fas yéene dem ci barab bu sell boobu, ci barab yu sell yooyu, Yàlla borom bi ne fa tazawwadu fa inna xayra zadi at taqwa. Wutal yóbbal bu doy, muy yóbbal bi tax doo tumuranke, muy argent de poche, ngir nga am loo lekk ba ba ngay ñëw, am looy naan ba ba ngay ñëw. Waaye yóbbal bi nag bi ci gën nag mooy ragal Yàlla. Ci yóbbal yi nga yóbbuloo mooy ragal Yàlla, mooy bi ci gën. Ndax foofu kat jëf la yoo xam ni boo ca xasee ba tàbbi benn oyofu ca, yu metti la, coono la. Yow mi nga xam ni yaay aj, fas yéene jóge fii ak foo mën a jóge ci àdduna bi, ginnaaw boo jógee ba wan sa njaboot gannaaw, wan sa kër gannaaw, na nga xam ni commencé nga coona, coono bi tàmbali na nag. Ragal Yàlla moo lay gunge, moo lay dimbali. Moo tax Yàlla ni na ngeen yóbbalu, waaye yóbbal bi ci gën mooy ragal Yàlla, ndax lépp coono la. Ndax nag boo jiitalu ragal Yàlla doo mën a dékku coono ba, ndax aj léppam coono la. Jàppal ni coona moom ngay fekki ji, moom ngay àndal ba keroog aj gi di jeex. Su ko defee nag loo fa yëg ci coona da ngay xam ni lii kat mi ngi ma doon xaar. Nga xam ni demuloo pour tourisme, demuloo pour noosi ji. Loo fa yëg moo xam ca lekk ga neexul na nga ko bëgg ci sa kër, danga koy muñ, amul jàmbat, amul ñaxtu, amul wax lenn luy nuroog di xebet, mbaa ngay diingat, mbaa ngay ruspet. Lu ñëw rek jàppe ko noonu te xam ni jaamu Yàlla rek moo la fi indi. Lu coono bi metti metti, lu tàngaay wu tar tar, na nga xam ni kat ngërëmul Yàlla ngay sàkku moo la fi indi. Ñaan Yàlla borom bi mu jàppandal la, yombalal la nga def say farata, ndax nag yàggul. Te it nag dafay baax nga góorgóorlu def say farata. Bu fekkee yow mi nga xam ne yaa yóbbu sa bopp, nga xam ne ay millions nga dépensé pour mën a dem joxe sa farata, kon waay rikk waay millions yooyu nga xam ni moom nga dépensé bul ko yàq. Mooy lépp loo xam ne day yàq sa aj rekk nga moytandiku ko. Fa man farada fihinna al xajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi l xajj. Nga moytandiku lépp lu yàq aj. Bul xuloo, bul dàggasante, bul tongoo, moytul sa, bu fekkee da nga ànd ak sa soxna, sori ko, bul ko jege. Boo xasee ba armal, bul jaxasoog moom. Lépp loo xam ni dañ ne lii ku ko def sa aj day yàqu, nga moytandiku ko. Bu ko defee ci ngay amee ngërëmul Yàlla, ci ngay amee aj gu nangu. Te yonente alayhi salaatu wasalaam nee na aj gu nangu dara du payam lu dul aljanna. Su ko defee nag bul yàq sa million yooyu nga xam ni jël nga ko def ko ci. Yow mi nga xam ni sa doom moo dajale, wala say doom dajale, wala sa xarit yóbbu la, ak ku la mën a yóbbu rek, na nga xam ne ay millions lañu dépensé ci yow pour nga dem defi sa farata boobu. Waaye rikk waay millions yooyu, waaye fexeel ba bu mu yàqu. Tukki bi sori na, yoon wi sori na, dépense bi bari na, dégg nga, nga fexe kon sa kémt lay kàttan joxe say farata. Boo waree tawaaf def ko na mu ware, sellal ko. Soo waree daw Safa ak Marwa, sellal ko.
Boo nekkee mun na góorgóorlul ci zikkar, jàng alquran. Bu dee Arafa la, góorgóorlul zikkar, jàng alquran, ñaan. Lépp loo xam ne jamra bi nga matal say farata yépp, say ponki aj yépp nga fexe ba matal ko. Su ko defee xaalis bi nga xam ni say dooma ko dajale yóbbu la, wala sa doom yóbbu la, wala sa xarit yóbbu la, ak ku la mën a yóbbu, wala yaa yóbbu sa bopp, waay waay rek waay fexeel ba bul yàq sa xaalis. Te it nag nga bàyyi xel ni say million ngi million ngi moroom yoo xam ni bëgg nañu ko te amuñu ko, wala boog amaguñ ko, yow Yàlla wërsëgal la ko. Kon góorgóorlul ba jiital ragal Yàlla, bul tooñ te ku la tooñ baal ko, yaatalal sa xol, ndax ku ne ngay dajeel, di nga dajeeg nit, di nga dajeeg jinne, di nga dajeeg malaayika, ndax néegub Yàlla bi ñépp a fay daje, ñépp a fay daje, nit ak jinne, ñépp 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 a fay daje. Waaw, su ko defee nag nga yaatal sa xol bi, moytu tooñ, bul dugg ci lu sa yoon nekkul, saxal ci sa labbayka, di zikkar, jàng alquran, fépp foo xam ne taxaw nga fa ñaanal, ndax barab la boo xam ni dangay profito, ndax lépp loo fa def ci jaamu Yàlla dañu koy ful, dañ koy multiplier. Su ko defee nga ñaan, ñaanal sa bopp, ñaanal sa njaboot, ñaanal sa réew, ñaanal jullit ñi, ba ba nga fay jóge bul dugg ci lenn loo xamee ni dafay gàkkal mbaa muy tilimal sa ponk bi nga xam ni ñi ko bëgg ñépp amuñu ko. Yàlla wërsëgal la, yombalal la nga bokk ñi wuy si ci wooteeb sunu maam Ibrahima ba. Kon nag rikk waay na nga jël ragal Yàlla comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe, mu doon sab yóbbal. Ñu ñëw nag ci aj yi, ñetti façon aj rek moo am, muy tamattu ak ifraad ak xiraan. Ñetti façon aj yi bu la ci neex mën nga ko def. Danañ la wax benn bu ci nekk naka la nu koy defee. Yépp benn la nag, boo ci def baax na. Muy atamattu wala al ifraadu wala al qiraanu. Tamattu mooy aj gi nga xam ni dangay jiital umra soog caa teg aj, boobu dangay rendi gàtt. Tamattu mooy aj gi nga xam ni dangay armal def sa umra, boo paree sa umra dindi saat sa armal, sa laxasaay, sol sa yërey aada ba keroog aj gi di tàmbali ci bésu juróom ñetteel ba, mooy bés bi ñuy dem Muna, nga armalaat. Te it nag dangay rendi gàtt. Kon na nga jàpp ne yow mi def tamattu, loolu mooy tamattu. Nan koy yéenee, nan koy defee, danañ ci ñëw incha allahu taala. Kon yow mi def tamattu na nga xam ni da ngay boole umra ak aj, waaye umra bi moom ngay jiital, boo paree dindi sa armal, boo dindee sa armal solaat sa yére aada ba aj gi tàmbali nga armalaat. Bu dee ifraat mooy aj kese gu àndul ak umra, moom doo rendi gàtt, doo loj. Kon nag ifraat boo ko commencé ba def sa armal, doo tekki sa laxasaay fileeg aj gi jeexul ci bésub iid ba. Loolu mooy ifraat, boobu doo rendi. Bu dee xiraan la nag, moom da ngay lënkale aj gi ak umra bi, da ngay lënkale umra ak aj. Benn bu ci nekk danañ ci ñëw ci naka lañ koy defeek noo ko yéenee. Moom itam mook ifraat, boo xasee ba armal sa laxasaay doo ko tekki fileeg aj gi jeexul. Moom it da ngay rendi. Moom xiraan da ngay boole umra ak aj, waaye da nga rendi, waaye doo dindi sa laxasaay Sa armal ginnaaw boo armalee fileeg aj gi jeexul. Kon tamattu ak xiraan rek ngay rendi, ifraat doo rendi. Ñoom ñaar ñii nag muy ifraat ak xiraan, boo xasee ba armal doo ko tekki fileek aj gi jeexul. Tamattu rek mooy bi ngay def umra, ba sa umra jeexee nga dindi sa armal dem sanguwaat, nekkaat ca sa yére aada ba keroog aj gi tàmbali nga armalaat. Su ko defee nag, yow mi aj yaay tànn ci bu la ci neex, yépp benn la nag, yépp benn la, boo ci def wér na. Yaay seet bi nga ci jekku. Moo tax duñu proposer kenn benn ne ko defal bii, déedéet, ndax yépp benn la, boo ci def am nga aj. Yow mi nga xam ne nag yaay ujaaj bi, yow xaaj bi wala xaaja bi, yow yaay xool tànn bu la neex nga def ko, libre nga ci. Su ko defee mu mel ni waxtu wi dab nanu, incha allahu taala bu nu dellusee rek ñu daal di sof fii nga xam ni fi la nu yem, ñëw nag naka la nuy defee tamattu, moom lañ jëkke, naka la nu koy defee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Seen mbokk la, seen xarit, seen soppi, Xaaji Imam Bac Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواجب.